Na mais Yàlla dogal ci diggante bi mu am lu mu def, yow itam nga am looy wone, macha Allah, ba tax combat bi tey mu taxaw ngeen war a bëre yow ak Mor Kankang. Ngay xale boo xam ne boo xoolee mbooloo mi yaakaar naa ay caaxaan yëkkatiw leen. Combat bi nga jëm tey, Diop, bu ma la laajee nattukaayu combat bi ci yow fi mu nekk nii, lu mu jaral Diop, parce que buntu bi nga nekk nii yaakaar naa nag ku ko ubbi boo jàllee, comme li ma Sall waxoon barki démb rek, da ngay dem na ca day am bunt beneen palier boo teg. Diop, nuyu naa la, acca ñu dem micro yi. Acca Diop.
Salaamaaleykum, maa ngi lay nuyu. Di nuyu site internet yi nga xamante ni ñoo fi nekk yëpp, muy presse en ligne bi, maa ngi lay nuyu bu baax. Ginnaaw loolu nag di santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu tamit la police, amuñu seen fay, di nuyu tamit mention spéciale commandant. Xam nga lii bu amee grâce ak ñoom la, parce que daan naa def doon kon ñoom bu ñu ñëwee sécurité ñu ba lii mën a am, kon dañ leen di jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyuwaat au passage ak waa commune tamit ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax. Babacar, man lii sas la, lii sas la, en plus tamit bett ma si waa Yëmbal, parce que waa Yëmbal mun naa ne seen produit la, ñoo produit depuis ma nekk xale ba nii, su ma génnee ñu génn, lu ma xewle tourné gis leen. Kon tey jii lii sas la si man, jom la yokk fula ak fayda. Te bis bi nekk na bis boo xamante ni mun naa ne sax man waa Yëmbal ñoo ma gën a soxla, ñoo ma gën a bëgg. Mais nag mun nañ ne fi mu toll nii jëf moo fi xaj, wax xajul fi, ndax li ñu doon wax yëpp wax nañ ko. Lu di ñaan suñu borom ñi ñuy sàkk ñun ñëpp yor ndam moom ko di suturaal ñu, maa ngi dem si kaw moom incha Allah.
Balaa may joxe micro bi rek, parce que gaa yaa laaj bi ma lay laaj mooy Mor mbër muy jël si la di bëree loxo, yow nga nekk mbër moo xam ne da ngay bëree tey Mor mi ngay bëreel, est-ce que mook adversaire yi nga bëreeloon ñoo tolloo même, ñoo yem ci yow ci xalaat ak ci nattukaay? Mor bu ñëw ci tànki Diop numéro 2, ndax su keroogee ban réaction taxawaay lay amee? Parce que nag Mor des fois bu yeggee ci ay tànk rek wala ci day faral di am avantage.
Waaw Babacar, avantage bi am ak avantage bi du benn. Man mun naa ni Yàlla suñu borom dafa dogal awma lu ma tële si làmb, du mbot, du caxabal, du xaatar bi, du dara, lépp loo xamante ni mbër da koy def pour daan mbër rek, Yàlla suñu borom dogal na mun naa ko. Mor li muy bëree man neex na ma trop parce que dafa offensif, te man tamit dama offensif, kon ñaari attaquant bi daje la, te moom attaquant bu arrière la, attaquant bu tiimee kan bu dàqee défenseur bu arrière fu ko neex lay làq bal bi. Làmb ji noonu la rek, maa ko gën a nekk attaquant 100 000 yoon, daa ko jëli, daa ko jël si, daa ko ñu jël si ma waaw.
Allo allo.
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu ñi nga xam ne ñooy waa police, di la rafetlu seen liggéey, di nuyu mbër mi nga xam ne mooy Diop 2, di ko ñaanal jàmm, di nuyu presse bi yëpp rek. Diop 2, dañu gis ne sa combat yi nga xam ne mooy petit combat ba grand combat, même forme ngay indi, ndax grand combat dañuy faral mbër su demee grand combat commencé yokku poids, loolu moo tax boobu léegi nga téye li nga xam ne mooy si forme bi.
Waaw, ñu ngi lay nuyuwaat tamit bu baax a baax a baax. Xam nga li Olof Ndiaye naan booy lam lekk ba sax si gëm bu ko continuer màgg. Waaw, mais dama am staff, am ay entraîneur, di nuyu wàlla sama kosu Ibou spécial, maa ngi koy nuyu tamit, mention spéciale pour moom, parce que musculation bi jàpp na si trop, teg ma si ay coach yu métti. Xam nga am naa ay staff, am naa ay coach, xam nga kon tey jii ñoom seen xam-xam li mu leen jox moom lañuy def ci man. Xëy na tamit lamb ji lim laaj ak Diop droit de forme bu mu war a indi moo tax rek ñu maintenir ko nii, comme que ñoom loolu lañ bëgg, te gis nañ ci liñ ci bëgg, muy lépp loo xamante ne lamb ji daal dina ko vivacité, doole, endurance, xam nga lépp daal loo xamante ni lamb ji da koy laaj rek, Diop am na ko si lamb ji, parce que ñoom loolu lañ doon wut, am nañ ko.
Beneen question mooy dañu gis ngeen def face to face fële ci arène nationale, sa adversaire ñëwul, am ci biir waa làmb ñu ne daf la ragal, bu dee ku la ragal fa nan nga koy xaaree?
Non, lamb ji moom mun naa ne ku takk ngeen du bëri rek doo ragal, muy man di sama morom. Xëy na nag tegtalam la wala lañ ko wax, loolu moom moom la engagé, mais ñu koy ñaanal jàmm daal, bu la fendew lu mu mën a toog këram la fendew dina ñëw bu soobee Yàlla, parce que nag ku nekk avance nga bëre, voilà, te incha Allah gëm naa dina bëri, te bu bëri see incha Allah war dinañ ko nangu yóbbu ko bu neexee Yàlla.
Waaw, salaamaaleykum Diop, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di ziar staff bi yëpp, di bëggee tamit commandant, di bëggee waa police, ndax gis nañ fi tey ñun les journalistes, les reporters, les caméramans, ñëpp ñëw si jàmm, liggéey si jàmm, te loolu c'est très important, ndax mbër yëpp bàyyi xel. Diop, may ñëw ni Diop yaay borom soow mi, dégg nga Mor Kankang neen day bëtt soow mi naan ko, looy tontu si loolu?
Waaw, sama bi ñi ko bëggoon a naan bëri nañ. Waaw, bii tamit yaakaaram day des de. Am day yàlla. Parce que nit nag moom booy bëre sa adversaire lu nekk lu ko mën a déstabiliser rek da nga koy wax, xëy na loolu la rek, mais am na ñu fi jaaroon.
Waaw, tey ñu gis ko aussi mu jóge si Tapha Mbeur, ñu gis ko comme ni ko Baye Sall waxee léegi, mbër la moo xamante ne day attaqué si ay tànk la jëm la plupart, boo gisee bu duggee nag yow ngay njool ëpp ko rallonge. Tey lamb ji laaj na sëgg parce que boo dem si xeex doo wax say arme, waaye nag lamb ji njëkkante la, loolu la gars yi wax. Bar bi sifflé, ki nga xamante ne mooy Mor Kang Kang maamu ñëw si yow, boobaa lan ngay wax say supporters déjà, lan ngay leen di rassuré?
Man samay supporter dañ ma topp depuis mbapat, gis nañ ku jàpp samay tànk, gis nañ ku ma jàpp tànkam, mais bu ma la jëlsee daan la, boo ma jëlsee ma daan la. Loolu mooy làmb. Làmb kenn du laaj ko dóor ku daan la ñu wax. Mor côté bu mu ñëwee bu le 22 décembre rek, côté bu mu ñëwee laa la wax de, bu sooba yàlla gën dina fekk lu dëgër këcc te fu mu ñëwee daanu, maa la ko wax. Fu mu ñëwee incha allah rabbi dina daanu ba jaaxal ay mbokkam.
Jërëjëf Diop de, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay bu baax.
Di nuyu waa Yëmbal yëpp. Dafa am lu bari ñu bari lu nit ñi remarqué wut ci wàllu làmb. Yaakaar naa ni bokk nga ci xale bi nga xamante ni bi ngay dugg si ci làmb ba tey sa carrière fi mu toll ci làmb, li nga def ci làmb amul kenn kuy takk ngemb ku ko mës a def. Muy nga bëre mbapat déggoo muñal, nga bëgg bëre arène déggoo muñal, mais sa combat bi dañu gis ngay dégager confiance boo xamante ni ci nga koy dégager. Est-ce que xam nga ko? Xam nga ni mu mel ci bëre, ni mu mel ci xeex, rapidité ak vivacité, est-ce que xam nga ko?
Non, man moom bu ma xasee ba jël avance dootuma xam loo mën, dootuma xam loo tële, parce que jàmbaar laa. Te depuis ma nekk booy confiance bi moom laay dégager, foog ma mënti dem moom laay dégager. Man lenn moo jiitu sama bopp, moo tax ma noppal sama bopp. Victoire ak victoire loolu moo jiitu sama bopp, te xam naa ne lépp yàllaa koy joxe. Kon nag yàlla yàlla bay sa tool. Boo amee terrain bi bu la ko joxoon tey nga toog fee naan da koy bay, toog naan yàlla baax na, du am dara. Yaa ngi dégg, damay góorgóorlu def li ma war a def ba yàlla suñu borom lu ma may ma jël. Mais góor buy takk ngemb du ma la xos, du ma la bàyyi xel, du ma la reeral centimètre. Loolu moom lu naturel la si man, nekkul lu may déranger loo xamante ne nekkul si man, dafa naturel.
Ñu gis ki nga xamante ni mooy Mor Kang Kang mu toog ci rukkam concentré wu, nangul wax lenn lu jëm ci combat bi, mu mel ni dafa am lu mu la guuxal. Une fois arbitre ne prip, Mor Kang Kang dox sa kaw fas yéene laa agressé pour xeex ak yow, bëre ak yow, lan nga koy tontu foofu?
Loolu mën na ne, ndax man mbër booy bëreel tool yi maa ko yor, ndam li maa ko yor, si kàttanu yàlla ak mbaax, loolu yàlla def na ko. Musuma bëreel mbër mu noyyi ma ci supporter, noyyi ma ci coow lamb ji. Man lamb lay def, dañ ma fay xaalis bu ma fay. Ah, damay neexal, damay tuus, damay ambiance, damay bëri te bu ma bëree kenn du ma jëpp de, mais damay dee lamb. Yow tey jii boo tegoon sa biir loos toog dagg sa 15 000 francs, tey jii man bëriwu ma, xeexuma, tuus ma, ambiance ma dara, dangay mer. Non, man bu doxee sama kaw si kàttanu yàlla mbaax dina fekkul dëgër këcc. Man mbër muy dox sama kaw laa gën a soxla si làmb, ñi dox sama kaw ñëpp dañ leen a lëngu yóbbu leen. Ku taxaw ma fekk fi la dañ lay lëngu yóbbu la. Man foo mi mënatu ko, yàlla suñu borom moo doon mun ko. Nekkul loo xamante ni dama koy triser wala nekkul loo xam dama koy incanté, nekkul si man. Ñi ma yar xama bu baax a baax, wallaahi lazim xam ne li may wax ni naturel la. Gëmmu di bëri sax mën naa ko, wallaahi lazim.
Jërëjëf mbokk yi Yëmbal, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen kontaane.
Fallou, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay baax Fallou.
Diop, maa ngi lay nuyu, di la bëggee, di la kontaane. Benn question lañ amoon pour yow Diop. Da ngay bëreeg mbër boo xam ne benn yoon la daanu, te ki ko daan Youssou Ndour bu Balla Gaye la. Tey ngay bëreeg moom nga am combat, ñu bari ne Diop de mu ngi door am combat, parce que ñi nee nañ adversaire bi mu doon bëreel, adversaire yi mu doon bëreel, xëy na ñoom ak ñoom ñoo tolloo. Ñii Diop de xëy na moo leen xaw a suraloos, moo leen ëpp doole. Dem nga am combat, ñëpp ne Mor Kang Kang wala moom ñi ci ëpp moo ëpp Diop de doole. Diop de adversaire yi mu doon bëreel ak adversaire bi muy bëreel du benn. Ñu gis ne mosoo tukki, nga tukki sa combat bi ñëw indiwaat état bi nga yoroon, donte yokku nga ci li ci yokku bariwul, gars yi gisuñu yokku bu bari. Tey ngay bëre koo xam ne ñu bari nee nañ moo la mën wala moo la ëpp doole, nga ñëw taxaw jàkkaarloo moom, mu ne la lenn laa séq ak moom, dama lay duma daan la, duma laa séq ak yow.
Daanu na ndam ak defet yàlla ko yor, yaa ngi dégg, dafa war a daanu daanu. Man yàlla suñu borom mooy suturaal ba am ay ndam, te incha allahu rabbi sama 12e victoire si moom laa koy confirmé. Waaw, forcé ma kenn gëm ma nag, ku ma gëm baax na, ku ma gëmul baax na, mais li jiitu mooy gëm sa bopp. Te damaa gëm sa bopp ba def 11 combats 11 victoire, du man mënuma dara, lépp yàlla. Mais Mor bu si kattanu yàlla ak mbaaxam bu ma ko jàppee dama koy weer. Man amul ponkal boy waay yow man su ma amee lu may ragal wala moom may bàyyi xel waaye yëppal ñii nii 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 di du ma si déranger kenn. Yow open presse bi mun na ni tous beeg lépp jaara, kenn daa dem, xoolal ndax kenn dem na, kenn demul, lépp a ngi nii taxaw, yaa ngi dégg. Kon man amoon loo xamante ne war naa ko mën a bàyyi xel sama diggante ak Mor. Te tamit lamb ji la suñu borom dogal mu tukki, te yàgg naa ko bëgg, Mais dama am ay coach ñoo xamante ni ñoo may gérer entraînement, di ma wax li ngay bàyyi. Li ñu bëgg si man te bu soobee Yàlla yonent bi, li ñu bëgg si man entraîné naa ko, am naa ko. Bu ci eggee incha allah confirmation doo nga seet, te incha allah dinaa confirmer. Moo dinaa dox si kaw moom si boppam, duma ko daan ko bu neexee Yàlla.
Aja Diop, Diop, ñu ngi lay nuyu, du nuyu waa Yeumbeul yëpp, di la féliciter.
Ñoo lay fay Fatma,
Comme ni ñu koy waxee rek, 11 combats, 11 victoires yomb.
merci.
Nga jëm nag ci journée boo xamante ni tey mën nañoo wax ni combat bi yaa ci ëpp sa communication. Sa communication ci lépp. Gis nañ sa adversaire chaque jour mi ngi nëbbatu. Ñu gis ba ñuy mujjee wax ak moom, benn wax la wax: dóor ci pour dóor ba mu tëdd. On dirait que ni moom am na lu mu dencal Diop ci côté préparation ci lépp. Mën nañoo wax ne lépp nag moom mooy favori. Est-ce que psychologiquement ceencoo maay seeni supporters, est-ce que tey dóor ci pour boobu mu wax wala li nga xamante ne moom mooy dóor ba mu tëdd, psychologiquement yaa ngi koy bàyyi xel?
Mais Fatma, xale bu ndaw sax mënoo ko jàpp dóor ko mu xale bu ndaw sax xam doo koo xam day entraîné ngay entraîné, moo am doole nga am doole. Mosoo gis ku duma Diop de si làmb, mos ngeen ko gis? Amagul si làmb de, te bëri naa ku nekk ku nit xeex na jox ma. Kon Mor bu taxawee bu toll ni moom bu taxawee damay duma, day wax lu ko neex. Mor mënu maa duma. Mor bu xeexee ma duma ko, ñi mu xeex ak man wax ji yëpp wallahi lazim bataille psychologique lay def, day yooru. Man nee naa ko bu ko neexee ñu teg suñu reliquat, lu mu fa dese ma teg ko, ma teg ko. Ku njëkk a songu ñàkk nga, ku njëkk a songu perte nga. Mor lu mu guddi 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 day nuuru, te bu nuuroo fekk fa xeeru géej, bu nuuroo fekk xeeru géej. Xeeru géej moom boppu toj rek, xeeru géej boppu toj rek. Te bañ a yegg sax jàmm salaam, maa ngi koy xaar ak nuuroo ba mu ñëw.
Combat da ngay jekk bëre, jekka di bëre. Mbër yegg na la fenn fi nga daan ko, mbër senn na la nga daan ko, mbër jël na sa tànk nga daan ko. Est-ce que mbër yooyu noonu doo senn di la yegg ci yenn niveau yi nga leen di daan ak Mor Kankang mi, est-ce que benn lañ?
Mu daan tax mbër yooyu ndax ma yàpp li mu xam la mu war a xam rek, ndax bëre ku ne xam ne boo jàpp tànk la nga ca war a def, bu la jekkoo la nga ca war a def nag loolu moo jafe.
Est-ce que dégg nga wax ji?
Bu la jekkoo la nga ca war a def looloo jafe, mais ki jàpp xam ne li mu war a def. Yaa ngi dégg Mor, nga jàpp ak nga ñàkk a jàpp, man awma lu may may, awma lu muy jàpp ci man. Man maa koy doxal jëli ko, duma ko, daan ko, te incha allah rabi moom mbër yi ma bëree amul benn différence, te mbër yi ma bëree sax ñoo ko gën a intelligent. Mën a bëri dafa am intelligent, am xam nga intelligent moo daan si bëri mooy des fois nga def loo foogewul si làmb, ñun ñëpp ñëpp di xaar nga mbot nga fële feneen, loolu mooy intelligence si làmb. Te man Yàlla dogal na damaa mën war a Yàlla suñu borom dogal na ma intelligent si biir bëri. Waaw, damay créé loo xamante ne sax si biir bëri doo gis mbër daane ko bëri. Waaw, Mor nag maa koy xaar si lépp, bu ñëwee dina ko fekk lu wóor, kon su ma ko fekk see fekk fa lu ngay napp moo raw place yu ngay napp la, waaye man xam naa li ma xam incha allah.
Ok, dernière question bi sax ñu jégal ma, daanaka day génn ci làmb. Génn ci làmb mooy gis nañ comme de popularité bi ngay drainer mu bëri lool te Yëmbal yàgga am ñu doon drainer lu bëri lool, mais gis nañ finalement fi ñu mujj. Est-ce que Diop mi ngi sóor ci carrière bi, mi ngi sóor fi mu jëm, mi ngi sóor après làmb? Jërëjëf sama gars yi, kontaan naa.
Mu daan da man sa sama biir dafa man fanaa quoi, parce que chaque jour dama lay sànni, mais ay conseils yu am solo am solo nga may jox quoi, mënu ma dégg ko ak ma ñàkkoon dégg, su ma ko déggul samay mbokk lañ koy dégg. Mais li nga wax nii lu wër la, te mbër am na suñu grand yu fi nekkoon, suñu borom ni leen fi ngeen yem, fi ngeen yem, te suñu grand yi bu ne ni ñu dañoo tuute, dañuy dooleel di ñu jàppale. Kon tey ñoom bu leen yàqaloon du nangu man jël ko ñu yàqal ma, même bu fekkee sax man oma xel moomu, ñoom dinañ ma teg ci bon condition yoo xamante ni li leen yàqal duñ mës a nangu mu yàqal ma. Waaw.
Voilà, dernier intervenant Lamandok, après Diop daal di woote ah.
Monde entier. Waaw, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di masawu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sàkku si ñoom ñaan. Man nag sama question bariwul Diop. Benn bi ma lay njëkk a laaj mooy mobilisation bi, il faut ñu am ñu ñu jàppale, parce que lii nii dafa xaw a takku tuuti, te nit nag bu lay jàppale il faut gars yi autorités yi yëmbali génn jàppale booy bi, ndax nit yàgg na fii di politique te li booy topp booy bi topp ko, te kii buñ ko jàppalewul tamit ba booy gaañu ñëppay coow. Kon balaa booy am benn problème na gars yi génn xaalis teg jeexal, parce que kii drapeau Yeumbeul la yóbbu. Te li xale yi bëgg nag pour na nga bàyyi xel la, ndax lépp xale koy def. Kilifa nag du tuut, Yàlla moo koy def nit, mais booy bi bu ko xool ak ñaqam bi xam ne amatul lu ma koy laaj. Li si des mooy mu wane jom, wane ngor, wane fula, parce que Diop de dañ ko gis chaque jour bu ñëwee ci bi muy sol day am sox photo Sëñ Babacar Sy. Mais Diop de lan mooy loolu ak loolu boo ko gisee ni mu lay def, loolu laa la bëgg.
Waaw, monsieur Diallo Bakar di ñaan Yàlla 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 su borom yokk ay leeram.
Amiin amiin.
Waaw, te lépp nag loo gis rek am na lu ko waral. Waaw, te la ko waral nag mun naa ne amaana Yàlla baax nañ def ko rek incha allah rabbi Yàlla ba ñu sutura.
Beneen bi si des benn rek laay defaat ñu def ko mooy waa école bi, École bi laa koy sas.
Dafa wax lu am solo li ma waxoon démb ak bërki démb laa waxaat tey rek, ñii ñooy làmb, parce que bu dul nii làmb du am, ndax nit fu lay jógee bu ñëwee lay maîtriser ak noo mën a mel lay maîtriser. Xam nga dañ leen di santaat di leen gërëm. Comme commandant bi ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax, di sant élément Yeumbeul yëpp, élément comico yi, préfet ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, di ci yokkaale drapeau bi nag, drapeau King Baba la ngaa ko bi la def presse de l'arène Diop 2 Mor Kang Kang, te incha Allah bu guddi guddi Yeumbeul bu neexee Yàlla suñu borom.
Sa diggante Tyson lan la?
Waaw, sama diggante Tyson moom xanaa dama ci waxaat rek, waxoon naa ci ba pare. Xam nga dafa nekk sama idole, man ñëpp xam nañ ne Balla Gaye mooy sama mbër, Tyson mooy sama idole, moom laay roy ci jëfuwaay. Jëfuwaay nag boo ko déggee mu ci ay qualité yu bëree bëri ba heure bu ma amee bis day jël téléphone am woo ma wax ma li nga xamante ne moom la war a wax ak li bis laaj yëpp. Tey bu ma ko jëlee dama si gis woon saa dama koy sant bu baax, di ko wax gàcce ngaalaama. Fadia bi ñëpp maa leen sant. Aziz Ndiaye maa ngi koy sant di ko gërëm, kooku jàmbaar si biir jàmbaar la, parce que daf maa defal teraanga, may ma xaalis, may ma diwlin, may ma ceeb, aw ma sa fay. Xam nga mention spéciale pour commandant Camara, amuñu fayam. Tous les ASC Yeumbeul yëpp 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 nga yokk ñaani bu baax a baax a baax. Di jégalu sama dëkkandoo yi nga xam ne laa dëkkal, aw ma sa fay, sama papa, sama xarit Amadia, Amadia, gis naa bu baax a baax a baax a baax a baax a baax taxawaay yi. Waa Fadia, waa Fadia yëpp, Parcelles unité 1 ba 26 ñëpp maa leen.